C'est Woodside, ñoom nag ñoo nga ca benn cœur d'une tempête fiscale de plus de 41 milliards de francs CFA moom lañ am.
Non, dama kaa gëmut, gëwuma ko, moo tax mënuma ci sori parce que Na dama kaa gëmul fi mu jógee la xibaar yi fa mu jógee tax gëmuma ko, parce que man nag nguur bu ma demee ba xamatuma li ngay bind lan moo ciy dëgg, li ca gën mooy bañ kaa gëm rek, noppal sama bopp, ndax chaque jour nga dégg fi lu bees.
Li mu bari moo tax wala?
Entreprise boobu nag newul ci réew mu ndaw, yaakaar naa xawma kan la ñuy jaay doole moom, waaye moom du ci bokk. Ngaa jàppi presse nag di nongatu, waaye yenn entreprise yooyu moom du lu ñuy jaay, ñu ñuy jaay doole. Essentiel bu dee mas naa mus naa fay na impôt wala fayul impôt, moom dina mën a régler problème bi boppam, jërte jooyal.
D'accord. Seen Thialy, bu ñu jógee foofu rek dañuy jàll ci suspension de parution de Sunu Lamb et Stade bi. Bintalaay, mu mel ni kii di Mamadou Ibra Kane rek moom nee na: "Nous avons malheureusement un régime qui veut exterminer la presse." Kàddu yooyu la yëkkati ndax ci suspension de parution de Sunu Lamb et Stade.
Dégg naa coowam moom njiital CDEPS Mamadou Ibra Kane, muy xamle bu baax a baax ne redressement fiscal yi nga xamante ne ni indil nañ ko ko moo waral dafay daal di tëj ñaari journaux yooyu di Suñu Làmb ak Stade. Mu daal di nekk ñaari journaux yoo xamante ne typiquement sport la ñuy wax. Biliya, li ci gën a metti, gën ci doy waar, mooy 20 employés instant bii nii pare nañu pour licencier leen. Mu nekk loo xamante ne doonut lu ñuy souhaiter, rawatina suñu naataango yooyu nga xamante ne ay père de famille ak ay mère de famille tey ñoom ñoo fay liggéeyee. Doonut loo xamante ne nii lu ñuy rafetlu la. Bu ñu sañoon ñaari quotidien yooyu du doon loo xamante ne luy tëj la. Ñun li ñuy xaar mooy ñu gën a recruter, emploi gën a am, parce que journalistes yi, Biliya, yaa naa à gogo. Man tey xam naa ay journalistes yoo xamante ne bàyyi nañu corporation bi, actuellement ñu ngi ci vente en ligne bi parce que amuñu fu ñu dugg. Te bari na fi, jàng nañ, yor nañ seeni diplôme, am nañ compétence bi. Kon tey li ñu doon xaar mooy ñu indi li nga xamante ne tey moom moo di ab seen. Yaa ngi juum ci image yi, du Mamadou Ibra Kane mi, beneen Mamadou Ibra Kane bu CDEPS la. Mamadou Ibra Kane bu CDEPS bokkut ak Mamadou Ibra Kane mi nga xamante ne moo nekk ex directeur bu E-Media Events. Mu ngi noonu Biliya, doonut loo xamante ne lu ñuy rafetlu la, mais tamit mbir mi buñ ko politiquee, buñ ko def wàllum politique, bul ko def ne nguur gi fi ñëw daf ñu xoxatal. Déedéet. Gis nga wàllum fiscalité, moo xam nga nekk Sénégal, moo xam nga nekk à l'étranger, moo xam nga nekk entreprise boo xamante ne ni multinationaux nga implanté wu ici au Sénégal, ku ci nekk da ngaa war a fay li nga xamante ne ni moom moo di sa fiscalité. Fiscalité boobu nag ñu lay topp nan lan da nga kaa war a fay, da nga ko yoreel état du Sénégal, parce que da nga ibbi sa entreprise di ci gis sa bopp. Réew mi tamit dafa am loo ko yoreel, war ka kaa mën a fay, nañu ko fay. Mais bu ñu ne nguur gi fi ñëw bokkuñu ak moom vision moo tax mu bëgg a weñ ci suñu loxo, déedéet. Nguur googu noonu du weñ sa loxo, nguur googu du la teg loo àttanul, nguur googu du jëflante ak yow jëflante goo xamante ne dafay salfaañe sa àq ak sa yelleef. Nguur googu li muy def mooy ñëw na, gis na ni yaa ngi liggéey, li nga warloo ak nguur, wàccoo ak moom, mu defal la redressement fiscal, ne la lii nga war a fay, li nga warta fay soo ko mënta fay taxul nga tëj say porte. Da ngay xaar ba nguur googu tëj la, mais nguur googu tëjagu la. Kon lan moo tax du ñu jiital waxtaan? Te le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci point de presse bi nga xamante ne nii mu ngi ko doon amal ak journaliste yi, dama ko dégg mu daan ne ubbil na boppam képp koo xamante ne nii pare nga pour ngeen ñëw waxtaan ci wàllum redressement fiscal yi, ci wàllum moratoire entre autres. Kon moom tey ñu ngi ko doon xaar mu bind lettre le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu kooku accepté wul lettre bi, su boobaa mu génn dénoncé ne président Bassirou Diomaye kat la mu waxoon ak la mu jëf wuute na. Mais xëy du jour au lendemain ne da ngay fermer porte, lan moo ko waral? Dañ maa indi redressement fiscal. Mais yow mbaa noppi woo woon kon yow ngir tëj say bunt bu yàgg, nga am porox ndoolu daal di licencier 20 personnes. Affaire bi nag dafa mel ni ñoom dafa am lu ñu bëgg a làqatoo, lu ñu bëgg làqatoo ko muy redressement fiscal yi, licencier seeni employé, toog nekk ci leneen. Mbir mi loolu la gën a nduru. Mais bu fekkente ne état tëju la, yow yaa jékki-jékki tëjal sa bopp say bunt, am na leneen lu nekk ci ginnaaw lu bokkut ak redressement fiscal bi nga xamante ne nii moom lañ leen indil. Te redressement fiscal buñ la ko indilee, laataa ñuy bloquer say compte, dinañ la ko yëgal un mois avant ñuy def blocage compte yi. Lan moo xew? Lan moo tax du jour au lendemain moom Mamadou Ibra Kane mi Njiital CDEPS mu jékki-jékki rek ne sama ñaari quotidien yi damay tëj porte yi ndax dañ maa indi redressement fiscal, damay dàq 20 employé ndax dañ maa indi redressement fiscal. Lan la, lan moo xew? Man je me pose la question. Biliya am na leneen lu nekk ci ginnaaw lu ñu bëgg a dénigrer nguur gi fi nekk, tax ñu daal di ne dañ ñëw indi redressement fiscal, kon dañuy licencier 20 employés.
D'accord Binta. Abdou, nan nga gisee kàddu ya Mamadou Ibra Kane daal di yëkkati, xamle ni ñu ngay jëm ca suspension d'apparition de Sunu Lamb et Stade? Nee na nag nous avons malheureusement un régime qui veut exterminer la presse.
Ah, loolu ñëpp a ko gis, ñëpp ci teg bët. Régime bii ni mu bëgg a rayee presse bi amut ak ñoom, parce que gis ngeen mag mu réew muñ tegoon fii, maa ko tegoon fii, mu ne rey leen presse bi àndut ak yéen, jël xaalis jox ko presse bi ànd ak yéen, te ña nga ca de. Yaa des sites internet yu bari ngay gis fii ñu am yenn ampleur yi, nga gis jaaykatu seen bopp yi sax am créer émission Kër Linguère, ñoo yëpp ñoo ne seen ginnaaw. Léegi presse bi nga xam ne nag ñoo classique, presse bi nga xam ne ñoo xeex ba egsi fii, régime bi yëpp fekk leen fi, ñooñu jàpp nañ ne am na ñu fay gis ñuy wax ànduñoo ak ñoom, nañ leen rey. Ci lañ ne rey presse bi jaar yoon, alimenté ay site internet, parce que comme télé ci poste dafa xew. Te logique bii rek lañ ne. Moo tax may jaajëfal Mamadou. Te man lii dafa mel ne dégg na ma de, man yàgg naa toog ma ne patron de presse yëpp nañ tëj seeni groupe, jël xale yi jox Jomaay mu wutal leen xëy. C'est très simple. Yi ñu mën a recruter sans limite, recruter leen, ñu RTS mën a jël, jël leen. Li ci des fu ñu xam ñu jëm, nga jël sa xaalis dem sa njaboot toog. Bu rési nguur du nguur, nguur gu ñëw dina dem, bu beneen nguur ñëwee nga jëw. Am na benn homme d'affaires bu fi nekk, pour bañ a tudd turam, taal la sant, mais bi fi am na régime bu ñëwoon bëgg ko sono, dafa buddee entreprise am dem beneen réew samp ko fa, noppal seen bopp. Ku ci mën a déplacer entreprise nga déplacer ko. Première bête a ngi nii, mais naar bi lii la du semaine passée la tëjoon ay buntam. Actuellement LONASE a ngi doon négocier ak moom pour mu ñëwaat. Ful la mooy jaay Dakar wala borom Dakar lambale. Xolal du mënumaa yor sama entreprise de presse lañ wax, entreprise la di liggéey di yow état ci boppam sax yow yaa ci waroon jàpp. Yow jàppatoo ji ñaa naan da fay fisc par force, te yow yaa ngi sa xaaju milliard tëdd ci milliards yoo xam ne kenn xamul xaaj boo xam xaalis boo xam ne kenn xamul fu mu jógee. Lii kese la, na tëj, dàq ñëpp, dem tëdd këram, jël li ci des mu régler ay business boppam, toog xaar Yàlla. Lii la, parce que lii yii mënut a continuer sa way. Mënuñoo la jox réew nga jël fisc bi di ko xeexe ay nit, jël fisc bi di ko xoj ay nit, di ko téye nii naan leen kaay leen waxtaan bu kenn dem. Patron de presse yi nii ñu ko jàpp ba gis naa le jeune reporter di saytaane demoon seen dem be ban njariñ la am? Dem bañ demoon amul njariñ, c'est-à-dire moo gën a ñàkkal fayda sax seen patron yi. Dem bañ dem waruñu woon dem. Gis nga mbir bu xasee taxaw gat sa gat sa moom bu ne face noonu la rek, comme abbe bi bu dem na beneen ñëw, Yàlla doo nga fi ne keneen néew fi. Bu fa kenn bu kenn wuy ji, parce que nag dañ leen jox réew pour ñu gouverner, mais dañoo ñëw réew mi jël ko di fayantoo. Li imam bi wax loolu la ñuy def, oustaz bi li mu waxoon fii ñu tegoon vidéo bi fii tama looloo am. Xeex leen ñi ànd ak ngeen, rey leen, écraser leen démocratie la wax pour taxawal révolution, ñëpp ko dégg. Bàyyi leen xale yi ñu saaga. Imam bi moom koy wax na lépp. Démb dégg naa ko muy tontu abbe bee ko gën abbe bee ko gën fuuf, gën koo nekk jullit. Abbe bee ko gën fuuf laa la wax, gën ko ci Yàlla, abbe bee ko ëpp maqaama ci Yàlla. Xam nga lu tax? Moom li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a bañ la wax xale yi nañ ko def, mooy saaga. Yonent bi nee na ki gën a yées ci àdduna mooy kiy saaga yaayu jàmbur. Kii saaga yaayam la wax. Ñu ne ko kan mooy saaga yaayam? Mu ne ki saaga yaayu jàmbur. Yonent bi nee na kooku àdduna kooku ci gën a yées. Imam bi nag moo digle loolu, nee na ngeen bàyyi xale yi ñu dem saaga, ngeen jox leen xaalis, rey presse bi, dekkal presse bi ànd ak yéen, jox leen xaalis ñu créer seen émission ay Kër Linguère ak yu ne nekk fa di taxawaalu, hôtel bu ne nga tëdd fa, bëgg a fontoo nit ñi. Léegi nag comme loolu lañ bëgg, presse bi lañ bëgg a def ko genre kër Linguère, fu neex waaye dugg, wala kër laay sàngara yooyu bu leen neexee. Waaye nag àqu aji saara dal presse bi nag fa laay tëjee. Àqam rek moo leen dal. Presse bi dundaguñ dara, dañuy bëgg a dund nag. Xam nga bi aji ñëwee ne dañ maa tooñ, ñoom ñëpp Ousmane lañ doon jàppale genn wàll gépp, ba ci TFM bi aji waxee dañ ne duñ ko teg, te xale bi am droit wax. Ousmane wax nga teg, xale bi wax nga ne ko du ma ko teg. Léegi nag coow laa ngi nii jeexagul de. Bukki bi moom dina leen màtt benn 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 benn. Nañ dem rek, àddunaa ngoog seen kanam. Jërë ngeen jëf, lu waaye liggéey dina feeñ.
D'accord, buñ jógee foofu rek dañuy daal di dem ci Idrissa Seck, ndaamal Kajoor bi nga xamante ne nag Mu gëjoon nañ koo gis mu génn loolu, Binta. Waaye génn na jëmle kàddoom ci interdiction du port du voile dans certaines écoles. Moom Idrissa Seck nag mi ngi invité au débat le peuple sénégalais. Ba pare nee na le peuple sénégalais est un peuple pluriel et uni. Moom Idrissa Seck kàddu yooyu la yëkkati.
C'est un homme d'État qui parle. Idrissa Seck, waxu responsable. Tey ba ma liiree discours bi nga xamante ne moom la yëkkati, da ngay xam ne kii un homme d'État la, ku wax ngir apaiser la situation, ku wax ngir indi li nga xamante ne ni moom moo di solution. Gis nga, boobaak léegi nit ñi ñu ngi posé wu la question: fan la Idrissa Seck nekk? Fan la Idrissa Seck nekk? Gis nga, fi jara génn, foofu la génnee. Li jara wax, loolu la wax, muy woote au calme, woote ci dal, woote ci cohésion sociale, ñu nekkandoo ci jàmm, waxandoo ci jàmm. Biliya, li ma la waxoon sànq rek, sànq ba ñuy yëkkati sujet bi, gis nga, ku xam dëgg, nekk un homme d'état, nekk kilifa diine, faree ci jàngu bi, sooy woote ci kàddu yi ngay woo askanu Sénégal ci dal, ci ñu nekk benn, ci kenn ku ci nekk jéem a xool naka ngay supporter sa moroom. Gis nga, lu ñu mënta séddoo, il faut que ñu bokk ko te bokkin ba rafet. Loo xamante ne mënoo kaa dagg mu dem, da ngay jéem a xool naka nga koy suudee mu nekk benn. Te loolu mooy ay kàdduy Idrissa Seck, loolu mooy ay kàdduy kilifa, loolu mooy ay kàddu yoo xamante ne nii moom la ñuy xaar ci homme politique. Homme politique boo xamante ne ni da ngay xam lan mooy état, homme politique boo xamante ne da ngay fekk muy boy, nga jël ndox bu sedd sotti ko ci, wax ca la cay dëgg. Barki Demba Ndiaye, Cheikh Yérim Seck mu ngi naan Idrissa Seck, il est mort politiquement. Non, non, dafa am ay homme politique yoo xamante ne dañu xam lan mooy politique, xam lan mooy temps de grâce, comme ne Amadou Ba def, toog ci ruqam di xaar heure bu wax jotee pour mu génn wax, comme ne Khalifa Ababacar Sall def, comme ne Idrissa Seck def. Lii la ñuy xaar ci moom, discours bii la ñuy xaar ci moom, yu mel nii la ñuy xaar ci moom. Mënuñu biliyaa lu du rafetlu ko.
Mënuñ lu dul rafetlu ko. Abdou, nga gisee kàddu yi Idrissa Seck, l'ancien.